Yi ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm ci plateau L'invité de la mi-journée fii ci Walf TV. Tey ñi ngi am mbégte di dalal Abdoulaye Mamadou Guissé, moo jiite parti bi di Fulla ak Fayda. Partem bokkoon ci coalition Yewwi Askan Wi, te fan yële la démissionné, génn ca coalition bi. Donc nag tey mu war ñoo wax lan moo waral mu beddeeku génn ca coalition boobu. Abdoulaye Mamadou Guissé, maa ngi lay nuyu.
Pierre, maa ngi lay nuyu, di la sant, di nuyu waa Walf, téléspectateur Walfadjri yëpp, di am mbégte aussi jàkkaarloo ak yow, parce que xam naa ne Pikine nga sosoo, man aussi Pikine laa sosoo, donc jàkkaarloo bi dina ma neex lool.
Ñu ngi lay gërëm bu baax si li nga ñëw wuy si sunu invitation.
Jërëjëf.
Alors, comme ni ma ko waxee léegi sànq, ba ma lay laaj na naka nga bëgg ma présenter la, da nga ma ne ex membre de la coalition Yewwi Askan Wi. Lan moo waral nga jógee Yewwi Askan Wi?
Pierre, li njëkk mooy ànd boo gis, ànd nawle moo ci gën. Maanaam bu dee da ngeen ànd, ngeen dajale seen pexe, dajale seen alal, ngeen ne da ngeen di jël dem bool dem bokk ay élection, bokk li tubaab bi wax projet de société, ni signé benn charte boo xam ne sànq dama ko sax fàtte wax ci français bi, charte boo xam ne ñu ne nii la ñuy doxalee. Léegi ñu am kuréel bu ñuy teg bu tudd conférence des leaders, foofu la ñuy waxtaanee lépp. Waaye daanaka su ndoxaan nga neexee, maanaam bi ñuy ñëw fexe nañ ba ñu ñëw bokk ci. Te tamit bi ñu ñëwee gis nañ balaa mbir mi di démarrer, wax ji bëri na, coono gi, xeex gi seen biir, mais ñun ñu gis ne coow li yëpp nañu fexe fexe ba teg coalition boo xam ne moo fi jëlee nguuru Macky Sall. Loolu moo ñu tax a jóg, te loolu waxtaan la suñu biir, juboo, ànd nekk benn. Bi ñu defee loolu, waxtaan ba xel yëpp dellu si waat, ñu teg coalition bi di liggéey, di liggéey, jël suñu alal, ñu laaj ñu ay cotisation, ñuy cotiser, suñu xam-xam def ko ci. Ñu xëy suba teel, ñu commencé maanaam mel ni kuy doxaan, maanaam doxaan gi day neex, waaye bu demee ba sëy ba boo taqee jabar ji rek, léegi yow nga commencé wor. Wor boobu nag tey moo ñu indi ñun suñu parti bi nga xam ne Fulla ak Fayda la tudd.
Dañ leen wor.
Ah.
Dañ leen wor.
Dañoo wor.
Ci naka?
Dañoo wor parce que li ñu waxante woon, maanaam ci wàllam ci ni ñu démocratie interne, maanaam kuréel gi ñu seq, ku ci nekk da ngay wax sa xalaat ci doxalin bi. Dañoo dem ba ci biir, léegi ñeenti nit ñooy décider wala ñaar, mooy Ousmane Sonko, Khalifa Sall, Grand Parti, ñoom ñooy décider. Léegi ñun lan mooy sunu njëriñ ci biir?
Parti yi fa ëpp solo, yi fa ëpp doole.
Waaw, ñoo fa ëpp.
Dañ naan ci coalition dafay am parti yoo xam dañuy compter, am parti yoo xam dañuy peser.
Waaw, mais loolu nag mooy indi ëllëg boo jëlee réew, doxalin boobu ngay doxal foofu, nga ne parti yu ndaw lañu. Dama lay fàttaliku, Pierre, bu dee parti bu ndaw la, parti bu ndaw bu ko laaj cotisation, mais parti bu ndaw boo xam ne boo cotiser 1 million mu cotiser 1 million, soo cotiser 500 millions, 500 000 mu cotiser 500 000. Léegi loolu ana différence parti bi xëy na.
Ci wàllu électorat.
Waaw, wàllu électorat, xëy na yaa ëpp électorat, mais bu dee soxla woo nit ki, kon bul jël alalam, bu ko jël, bul jël alalam, bul jël xam-xamam, ne ko kaa ñu bokk. Te nit ki boo ko woowee ci coalition, Ablaye Wade daf ñu doon wax ne man Ablaye Wade, parti ndaw yi sax laa gën a jox cër que parti bu mag, ndax parti ndaw yi dañuy maanaam dañuy def seen xam-xam ba jeex takk. Loolu waral mu doon ànd ak Dansokho, PDS ak Dansokho ak PIT duñu woon benn. Ñu bëri sax dañu doon wax Dansokho benn nit moo koy votel, jabaram moo koy votel, moom kese wala moom jabaram. Te pourtant Ablaye Wade da ko doon teg ci kaw benn. Da ngay jël Ablaye Bathily, dañ doon wax Ablaye Wade du mu fonkee ay Bathily ak ñooñu, mais xam nga lu waral loolu? Parce que nit bu dee da nga jël sa bopp def sa bopp yàlla ba defee ne fu mu nekk mbir mi yow la, coow li yow a, loolu moo lay indi nga naagu. Te boo naagoo nga daje koo xam ne tey ku mel ni Macky Sall, nga xam ne dafa ñor ci politique, moom tey coalition bi lu mot 70 partis politiques nga fa yoo xam ne sénégalais yi xamuñu leen, te pourtant daf leen téye téye boo xam ne du Benno Bokk Yaakaar. Ba jamono ji may wax ak yow, kenn mësul dégg Benno Bokk Yaakaar nit quitté na fa, wala bu amee benn exception nga la ngay dégg. Mais lu waral loolu? Cër bu mu jox coalition ay ñi mu àndal. Man dama yaakaaroon ne ku mel ni Ousmane Sonko wala Khalifa Sall noonu la ñuy doxalee, mais bu loolu weesoo, yow da ngay gis ne même koom bi ñu collecté, xaalis bi ñu collecté, maanaam def campagne pour uti xaalis pour lu ñu campagne, xaalis boobu bi mu ñëwee, ñun parti ba léegi xamuñu xaalis bi fu mu dugg, te ñoom jël nañu alal boobu battre ci campagne.
Moom ngeen campagne.
Mais man campagne yu ma ci, keneen campagne yu ci, parce que boo xoolee xaalis boobu ñoom ñoo ko jëriñoo, ñoom parti yooyu ma lay wax, ñeent wala ñetti parti yooyu. Léegi loolu lu mu tekki? Xam nga loolu lu mu tekki mooy suba bu ñu la joxee réew Sénégal, nii nii rek nga koy def, maanaam dictature ngay def, parce que dictature mu ngi commencé ci coalition.
Gis nga, coalition bu amee transparence, bu amee démocratie interne, yow boo demee ba jël réew mi wala coalition bu jëlee réew mi, dañuy xam ne ñun kat ànd nawle moo ñu indi fii. Tey dama lay wax beneen facteur bi tax sax ñun ñu gën a génn. Tey ku mel ni Boubacar Camara, nga xam ne bu ñuy sos coalition bi, liggéey bi am solo yëpp Boubacar Camara ko def, liggéeyu xel xalaat, te ci côté sax teg ci comité électoral yi si Sénégal gi yëpp, moom partem jëngu daf ci jouer rôle bu am solo. Moom Boubacar Camara jël alalam en dehors la ñi ñuy cotiser, moom ñi gars yi di cotiser, moom mu jël alalam def si. Mais Boubacar Camara la njëkk a wor, moom la ñu njëkk a won wor bu metti, mu bàyyi dem. Donc tey ñun li ñuy firndeel la rek ñoom maanaam ay dañuy wor mooy d'abord que ñoom élection locale yi bi mu ñëwee, ñun Sénégal bi yëpp 557 communes, Pierre Edouard, ñun amuñu benn commune candidat. Fulla ak fayda, loolu est-ce que jaadu na?
Ah, mais pour bu dee ñoom dañoo xalaat ne bu ñu leen investir du ngeen gagné tamit, parce que nit ñi xamuñu leen, est-ce que dinañ jël risque boobu?
Waaw, mais nan ngay, mais xam nga dafa Ousmane Sonko dafa wax lu am solo keroog, dafa ne Casamance, Ziguinchor 3 fan la campagne, gagné Ziguinchor. Ma ne ko man campagne ma Pikine, ngeen perte Pikine. Pikine campagne
Non, ville Pikine ñoom de toute façon Yewwi Askan Wi amu fa woon candidat.
Amu fa nu muy amee candidat, parce que nu muy amee dañuy forclos, parce que boo duggee ci dëkk jaaroo ci fi nga bunt bi. Tey Pikine ñaari nit dafa nekk, mooy Ablaye Mamadou Guissé ak Aminata Lo Dieng ñoo fa nekk. Ñoom ñaar ñëpp nga teg leen, sànni leen ko may kawas yu yàqu, nga ne duñu même commune bi ñu dëkk sax nga ne duñu fa nekk candidat. Amuñu benn commune candidat ñun à Pikine, waxuma la nag feneen Sénégal. Alors que tey Casamance bi Ousmane Sonko dëkk, man am naa fa koo xam ne war na mën a nekk candidat, mais ñoom dañoo seppi nañ ne Ousmane Sonko mooy candidat, Guédiawaye ñu ne Ahmed Aïdara mooy candidat. Conflit d'intérêt yoo xam ne da nga koy gis yu doy waar ci biir doxalin bi. Ba pare loolu yëpp sax boo ko tegee ne déclaration yi nga xam ne Ousmane Sonko dina ko faral di def, loolu aussi ñun day maanaam Sénégal yi du ñu cëral, parce que nit bul xool ne tey rek Sénégal yaa ngi la bëgg, bul foog ne ñu ngi lay bàyyi xel, bul foog ne ëllëg am na looy def dañuy dem ba xeeb la.
Mais déclaration yi engagé wul coalition bi.
Mais Mais ba non, engagé na Pierre Edouard.
boppam la engagé ak parti am.
Gis nga bu ñu nee Yewwi Askan bi, Ousmane Sonko bu taxaw di xas juge boo xam ne bàyyeeku na fi, yàlla na yàlla ko yërëm yóbbu ko àjjana, taxaw di ko xas Samba Sall, yàlla na ko yàlla yërëm, di ko xas ci télé bi, taxaw ne man justice bu ma woowee du ma ñëw. Loolu ñun daf ñuy discrédibilité. Ba pare Ousmane Sonko mooy kan ba juge bu ñu ko woowee du ñëw wuy ci? Mais loolu tey bu ko waxoon conférence des leaders nii lii laay wax, dañ naan ko lii doo ko fi waxee, parce que lii boo ko waxee ñun la engagé. Donc tey ñu 14 mars, événement 3 mars yi ñu rey ay sénégalais, loolu ba léegi duñ ci àddu. Boo ñëwee conférence des leaders nañu wax ci waxu événement 3 mars yi, ñu ñoom dañuy préféré nu ñuy protéger Ousmane Sonko ci affaire Adji Sarr. Mais ñun fulla ak fayda af ñaari nit, ñaari kilifa, ñaari jigéen ak góor boo xam ne dañoo gisante, bëggante, dem daje fenn, ñun suñu yoon newu ci, suñu yoon nekku ci ku ci ut bànneex wala plaisir. Man ñun suñu yoon newu ci, ndax man am na heure yoo xam ne man du ma violer couvre-feu. Man Ablaye Guissé du ma bàyyi samay soxna sama kër di génn guddi. Donc loolu moom rek la engagé. Donc Adji Sarr aussi xale bu jigéen la, moom mi nekk ci salon de massage yi, moom la engagé, ndax man du ma am doom di ko yóbbu salon de massage.
Waaw, mais xam nga coalition boo gis dafay am ñu ñëw pour gàmmu si, am ñeneen ñoo xam tamit dañoo ñëw ngir raasi dem. Dañu ne biir coalition boobu dafa am ñoo xam ne ay pion Macky Sall la ñu woon, ay tobu Macky Sall. Est-ce que loolu taxul sax ba leaderu coalition bi méfié wu si ñeneen ñi?
Waaw, mais kon Bouba, ku mel ni Boubacar Camara bu ne tobu Macky la, te Boubacar Camara képp ñëpp gis nañ ko liggéey bi mu liggéey. Tey mu ngi Bénin, nekk directeur général douane Bénin. Boubacar Camara amul lenn loo xam da koy dox pour ci Macky Sall. Man de nee naa la ci ñi ma àndal ñooñu, boo gisee sax ku gën a radical, mais bu ñuy wax radical, mais maanaam opposition bu jaar yoon, man la. Coalition bi Yewwi Askan Wi bi ñu ko tegee ba léegi, maanaam man li muy reprocher régime Macky Sall, ñoom sur le plan technique amul kenn ku koy def.
Souvent gars yi noonu la ñuy def de, dañuy ñëw pëndal pëndal. Bu ñu génnee dem.
Non, mais Pierre, gis nga bu xool asamaan jartu buuxante. Tey man fayoo ma pour ma toog opposition, kenn fayoo ma pour ma toog opposition, kenn fayu ma aussi ne ma kaay dem pouvoir. Tey parti su demee ba toog ak parti bu mu munta doon, parti bu mu munta doon bu toogee ba xëy suba teel ne fii la bëgg a dem, kenn mënu ci dara. Xam nga lu tax? Parce que Pierre, ñun ñëpp ay Sénégalais lañu, ay citoyens lañu. Parfois dinañu xool luy doxal réew. Su dee lii day doxal réew, ñu ànd ci. Su doxalul réew nag, ñu ne lii doxalul réew mi, duñ ci ànd. Mais nag Politique dafa yàqu parce que léegi politique loo wax ñu ne problème intérêt personnel la. Man damay dégg Khalifa Sall ñu naan day dem palais, dama koy dégg.
Ah bon?
Ah oui, Khalifa Sall day dem palais, dama koy dégg ci biir bi ñuy nas coalition bi. Loolu maa ngi koy dégg ñu naan ma tey moom Macky Sall ñoo añ. Waaw, mais méfiance boobu, maanaam ku nekk di moytante, suñuy moytante ñu ne fan lañ jëm? Kon jarul ñu def coalition. Man bu dee da nga may moytu, su ma ñëwee nga ne ma da nga may dugal ci coalition bi, su dee wóolu woo ma, mais ne ma bul signer charte bi, ndax charte bi boo ko signé ñu ne la fayal ko gars yi jox cotiser pour ñu dem élection, mu cotiser. Kon kay yow lii wax yooyu wax ko daanu saret rek, wala maanaam kii tubaab di wax kii qui veut tuer son chien l'accuse de rage. Loolu rek la, du leneen. Mais man sama conviction dafa simple. Ñun fulla ak fayda la ñuy demee. Mooy nit ki da ngay nekk nit, da ngay ñuy jox suñu cër, da ngay gëm Sénégal, da ngay bëgg réew mi, ñu ànd ak yow ci loolu. Bëggoo ko, gëmoo Sénégal, sa bopp nga gëm, nga dem ak sa bopp, ñu dem ak sa bopp. Cheikh kii Mbaye géwlu Alaaji Malick boobu da doon wax ne Cheikh kii Mbaye dafa doon wax ne dafa dajeek Alaaji Malick si gaaru Tiwaawoon bi. Alaaji Malick ne ko: "Sa fas bi nu mu tudd?" Mu ne ko: "Foo ma yem ma yem la." Alaaji Malick bés boobu la jël waa ji di ko jox cëram bés bu ne. Donc ñun fu ñu nit yem ñu yem la. Kantaa nag dañuy dem pouvoir wala dañuy dem opposition, loolu wax ko daanu saret rek la, wax ko bëgg justifier que ne yow yaa ngi yore ay millions nit, nga def collecte de fonds ne Yewwi Askan bi dañoo bëgg a campagne, ne def ni xaalisu campagne boobu anamu, ñun gisuñu ko.
Li nga def nii, est-ce que du sàkki? Est-ce que problème bi mënoo woon toog ci biir parti bi, nga ci biir coalition bi, nga lijjanti jóg foofu au lieu que ngay génn?
Non, du sàkki. Xam nga sàkki moo doon lan? Moo doon tey balaa ñoo jëm élection locale yi, su ma beddeeku woon rek dañ naan dafa sàkki, ñemul dem xeexi Pikine la ragal ñu def ko candidat mu perte Pikine. Mais man dama ne def leen ma candidat Pikine département, ñu jël liste bi, daanaka ñoom dañ ko tayle, dañoo tayle suñu liste, ndax liste ba daa motul sax.
Ni kon liste conclusion boobu daal bi am.
Ñoom ñoo ko tey dañ ko. Et puis man, d'après renseignement yi ma am, wax dëgg Yàlla, d'après renseignement yi ma am ci man, ci samay responsable parti yi nekk ci 12 communes yi, dañ ma xamal carrément ni liste bi moom ñoom ñoo ko tey jaay ko nguur gi. Waaw, léegi man mi ñu doon jiiñ dem ci Macky, kon kay buñ ko bëggoon jaay dëggantaan, ñu ne nee nañ man ci Macky laa àndal, kon ñu jox ma liste bi ne ko jiite ko. Donc Pierre, wax da yenu maanaa. Xam nga Sénégal nan la demee? Macky Sall, c'est un président de la République. Sénégal ñun ñoo ko bokk. Nit ki tey loo bañ Macky Sall, Macky Sall da ngay fanaan Sénégal parce que sa réew la. Tey ku nekkoon président Sénégal aussi dañ ko war a jox cër rek parce que muy président de la République. Bu dina wàcc bés beneen keneen ñëw nekk président. Donc man loolu ñun suñu parti dañuy doxee démarche république, maanaam république amul xàjji ak seen. Carte d'identité bi yëpp ñoo ko yokk, ñun ñoo yem benn carte d'identité bu ñu yore. Léegi nag liy doxloo réew mooy xalaat, wéccoo xalaat, mais pas comme li may gis nii, maanaam tey coalition Yewwi Askan. Man li ma gis sax, li ñuy wax oligarchie financière ak foncière, mooy ñi nga xam ne tey dañoo yore alal, maanaam di ñëw dugg ci coalition yi, di financer, di wax ni def leen def leen. Tey bu ñu bëggee taal dëkk bi sax taal ko, parce que ñoom loolu rek lañ ci jublu. Tey li xew Mali.
Li ngay wax ni graaw na de.
Mais c'est très grave. Dama ne xoolal, dama lay jox exemple. Tey Sonko mu ngi duggee ci politique ci Tahibou Ndiaye. Tahibou Ndiaye la duggee ci politique, syndicaliste la woon, affaire suuf la doon xeex. Tey mbirum pétrole bi ñu ngi koy wax, mais tey ñun li ñu gën a ñor ñun Sénégal, d'accord naa nga xeex mbirum suuf si, mbirum pétrole bi, mais tey li ñu gën a ñor ñun mooy sénégalais yi nañuy lekk di naan di faju. Tey lan moo ñu gën a ñor mooy démocratie bi na tegu ci yoon, maanaam na Macky Sall respecté Sénégalais yi, Sénégal yi tamit respecté justice, ñu jox institution Sénégal, ñu jox leen doole, dooleel leen.
Mais mooy combat am.
Non.
Loolu lay xeex.
Mais Pierre, bu dee mooy sa combat nga ne juge ma wooyu du ma dem wuy ji, loolu yaa ngi wax xale yi bu leen juge wooyee bu leen dem wuy ji, bu leen police convoqué bu leen wuy ji. Pierre, gis nga loolu maanaam gas sa pax la, parce que suba boo jëlee réew mi koo woo mu ne du wuy ji, te naan waaye Ousmane Sonko man bu ma police am wooyee du ma wuy ji, parce que fii la taxaw ne bu ñu wooyee du ma wuy ji. Ñun loolu maanaam loolu day wàññi opposition. Yow da ngay foog ne yëfu géeree nga def ak yooyu, alors que du loolu. Khalifa Sall nga taxaw nga ne candidat la, te yow mu leer na le li ngay wax noonu, yow conférence des leaders toogoo kenn nga wax ne ñun dañuy def Khalifa Sall candidat ba ñëpp ne ànd nañ ci.
Kon idée boobu fu mu jógee?
Mais moom moo ko créé, wax ko. Xam nga am na ñoo xam ne bu journaliste yi taxawee, presse bi def nii rek, dañuy wax lu leen neex.
Ah, parce que Khalifa Sall mënu nekk tête de liste nationale ci législative yi te yéen maa ngi ko waleen si ànd si.
Mais ànduma ci, ñun ànduñu si, yëguñu ko. Léegi man bu dee ñoom dañ ci ànd yëg ko, mais au moins nañu woo ñu réunion ne ñu ah, ñun de dañu bëggoon rek Khalifa. Boobaa dinaa leen ne Khalifa du mën a nekk candidat, ndax 2017 dama ko waxoon dem Versailles si Ablaye Wade, nekk ak moom 3 weer. Bi ma ñibbisee, man maa ne Ablaye Wade, Karim Wade mënul nekk candidat ndax dañ ko tëj, dañ ko condamné. Te loi électorale bi, article 27 bi dafa ne ku ñu tëj ay 5 at waroo mun a nekk candidat. Khalifa Sall moo la gën a xam ne mënul nekk candidat. Su ko mënoon nekk kon mairie de Dakar bi mu nekk fa candidat, nekku ko. Donc
loolu législative bi du ne xaj na si, mën nañ ko amnistier ci diggante bi.
Waaw, mais amnistie nag loolu beneen débat la, parce que loolu tey bu ñu dee dañ koy poser sur la table.
Combat la, rapport de force la tamit.
Rapport de force.
Waaw.
Mais Pierre.
En politique ak yu bëri da nga koy
Mais Pierre, rapport de force tey jii mënoo nangu ni Poutine di def ki Ukraine nga ne rapport de force la. Rapport de force justifié wul dara, injustice mënul justifier dara. Rapport de force boo koy def da nga koy teg ci yoon, ci yoon nga koy teg. Yoon moo tëj, yoon boobu da nga koy jox cër d'abord. Yow nga ne yoon boobu faale woo ko, mais yoon boobu juste no suñu juge yi nii, suñu administration, xam nga Sénégal dañuy wax ci Afrique, administration Sénégal dañuy centraliser l'excellence, c'est la meilleure administration. Sénégal suñu justice ñooy les meilleurs, suñu police ñooy meilleurs, suñu gendarmerie ñooy meilleurs. Waaye léegi lu tax yow ngay opposant nga diingat institution yi, bés boo nekkee président nga taxaw te leen ne ñoom ñoo fi mun? Man Pierre, tey fii laa koy waxee, nous sommes les meilleurs partout, parce que bëgguma ëllëg yore réew mi su ma nee ñun ñooy la meilleure justice, gars yi ne ma Ablaye Guissé mosoo wax lii.
Léegi sur le plan national, résultat yi Yewwi Askan Wi am, yow ban jàngat noo ko apprécier?
Non, man dama gis ne am na lu ñu doon liggéeyee, Pierre, moo am démocratie interne, investiture yi ñu waxtaan ci. Man je pense que dañuy gagner Benno Bokk Yaakaar. Mais tey gis nga li Cour suprême résultat yi ñu joxe kii bi Pikine, firndeel nañu dañ fa xalangu. Donc loolu rek da lay won ne te Pikine moom boo ko perte ci élection mooy perte nga lépp, Pierre. Mun nga perte fu ne, mais bul perte Pikine. Moo tax ñun Pikine dañ koy tiitaroo, te tat Pikinois yi nelawuñu, ndax tey jii man bi ma nekkul candidat, quelle que soit coalition Yewwi Askan, dimension grandeur bi mu am, ñoom dañ loolu daf leen am dañ cee mer, parce que dañ ne.
Da ngaa saboté, banque say loxo toog di seetaan.
Non, man dama campagne 6 mois, moo tax mënuma génn coalition bi. Mais bi ñu dara desul ba ñu toll weer bi nga xam ne mooy weeru campagne bi, mais nag dama banque sama loxo, Pierre. Xam nga lu tax? Man duma koo xam ne dama am fulla ak fayda la ñu am ñun suñu parti, loolu muy turam, fulla ak fayda. Te ñun ku ñu woo ci loo xam ne di ñu bëgg a ñàkk teggin ak di ñu bëgg a tuuteel, mais ñu wan la ne ñun ay Pikinois lañu. Man Pikinois laa d'abord avant may nekk leneen, avant may nekk sénégalais, Pikinois d'abord laa. Loolu nit ki da nga ko war a xool.
Sénégalais nga d'abord avant nga nekk Pikinois.
Waaw, mais d'abord xam nga bëgg jaamu Yàlla muy bëgg sa réew, mais bëgg sa réew muy d'abord bëgg fi nga dëkk, maanaam même kër gi nga juddoo, même Dominique bi ñu la ngéntee, bi nga juddoo sax, moom nga war a gën a fonk ci àdduna, waxuma la nag néeg bi nga juddoo. Loolu moo tax nit fi nga dëkk da nga ko war a fonk. Donc man dama fonk Pikine, fonk Pikinois yi, ba pare di wax ne di leen remercier, parce que dama xam ne tey jii ba tey jii boo demoon def sondage à Pikine, dañ naan la Ablaye Guissé bu newoon candidat kon Yewwi Askan Wi gagné Pikine.
Mais xam nañ la yow.
Man mi.
Waaw.
Léegi damay ñëw di dajeeg Thiamas ci suuf, mu ne ma président, ma ne ah, mu ne ma man de bi ma déggee ne nekkoo candidat Pikine dama jaaxle, waa Pikine yëpp ñu ngi ñaawlu loolu. Donc man Pikine dama fa créer institution de microfinance di financer 500 millions par année. Yaa ngi may dégg, te li may wax nii je le dis sous le contrôle des acteurs culturels. Donc kooku pendant des années di financer banlieue bi, di dimbali banlieue bi, kooku ñëpp ma xam. Man Pikine, il suffit que ngeen jël seen micro trottoir bi may ngénte, je me rappelle Mamadou Diop Decroix, dama ne ko, mu ne ma fan nga dëkk ci Pikine, ma ne ko boo ñëwee ba buntu Pikine rek laajteel. Dafa dawal oto ba buntu Pikine laajte waa kër Ablaye moom lu gisee xamu leen ko fi. Moom ba léegi day nettali anecdote bi, xale moo koy indi ba sama kër à 2 kilomètres de chez moi.
D'accord, maintenant nag comme que léegi nag jóge nga Yewwi Askan Wi. Léegi fa noo tam noo compté def?
Waaw, ñun ñu ngi ñun dañu jël décision, ñu ngi des opposition, ñun waa Fulla ak Fayda.
Doon fekk ñu Macky?
Non, duñ ko fekki, parce que Xam nga, boo quitté opposition, ci dynamique opposition laa nekk, parce que du génn nga Yewwi Askan bi rek yaa ngi jëm ci Macky. Ba pare, parti dafa am nu koy doxalee. Li may reproché tey Yewwi Askan bi, man ñaan ma Yàlla def ko yeewu suba teel rek Macky Sall woo ma rek ma dem wuyu ji, ne man damay wuyu Macky, damay ànd ak moom. Non, man damay concertation laay doxee ak sama ñi ma nekkal. Dama leen di jox cër, jox leen respect. Tey ku mel ni Idrissa Diop, musicien international, su bokkee sama parti, topp ci man, yore kaddu parti bi, kooku su ma wóoloo ne ma defal lii, bu leen def lii, bu ñu def lii, moom il est le premier. Idrissa Diop moo ne ma Yewwi Askan bi joxuñu suñu kër, respecté wuñu. Ndax tey man Idrissa Diop, Ngor, mairie Ngor, su ma demoon gañe ko. Mairie Dakar, liste bi sax defuñu si Idrissa Diop. Waa léegi cette coalition là se soucie de la culture. Coalition boobu, yow yaakaar nga ne dañoo gañe moo leen tax a jóg wala caser seen syndicat de criminels et de violeurs yooyu ñu yore? C'est un syndicat de criminels et de violeurs qu'ils ont. Man je le dis en toute humilité, parce que man, pour man, c'est un syndicat qui vise à protéger ces gens. Dañu bëgg a protéger seen ñooñ ñi nga xam ne justice mu ngi leen di traquer. Bu ñu taxawee suba, bu ñu taxawee saaga bii juge maa xam jàllu lii ma, mais alors que ñooñu juge yooyu defuñu la dara.
Waa léegi nan nga fas yéene def comme que gedd nga bëgg démissionner?
Dañuy créer suñu coalition, ñu ngi waxtaan ak ñu bëri. Am na ñoo xam ne ay Sénégalais lañu yoo xam ne ni réew mi doxee neexu leen, te ñoom ñu ngi préparé nu ñu mën a def ba jëlee fi Benno Bokk Yaakaar. Mais ci ñooñu la ñu nekkal di ànd ak ñoom liggéey. Mais kii Pierre, c'est àdduna liggéey la rek, àdduna liggéey rek la. Man loolu lañ ma jàngal ci politique: da ngay liggéey, nga ñafe, bu neexee Yàlla. Yàlla nit ñi, li Serigne Touba di wax, dëgg boo ci nekkee nga wéet ak nga wéet li nga ci yemale, yàgg yàgg nit ñi dañu fekk ci. Te man dama gëm ne ñun ci dëgg lañ nekk, ndax dictature mënul tabax opposition. Opposition buy am dictature ci biiram, mais opposition boobu du dem fenn. Te tey le cas de Boubacar Camara wane na ko. Moom la ñuy njëkk a sànni ci biti, moom la ñu njëkk a wor ak kiyam ak parti am ak coalition am. Donc je dis que sama devoir la ma résister, sama devoir la ma taxawal parti bi nga xam ne ñi fa nekk dañ ma yaakaar. Sama devoir la aussi ma refuser, que je refuse d'être un témoin impuissant devant la prise en otage de notre liberté.
Léegi débat sur le parrainage, yow lu si sa xalaat? Yewwi Askan Wi, Wallu Sénégal, ñoom ñëpp nee nañu il est hors de question ñuy dem ci parrainage, ndaxte gouvernement bi dafa war a respecter li ko CEDEAO wax, muy parrainage baaxul, donc na ko supprimer. Yow lu si sa position?
Sama position mooy position bi ma ci amoon 2017 bi ñu may jàpp di ma tëj. Man ak Cheikh Alassane Sène la ñuy njëkk a tëj. Boo xoolee archive yi, Abdoulaye Mamadou Guissé et Cheikh Alassane Sène arrêté, mooy marche bi ñu doon def biir place de l'Indépendance. Man ak moom ñoo fa njëkk, ñu jàpp ñu tëj ñu. Te boobu lu tax ñu tëj ñu mooy dañoo contre parrainage. Léegi bi ñu contre parrainage boobu, Ousmane Sonko ak kenn xamu ko, mais pourtant élection 2019 bi ñoom dañoo ñëw bokk, dañoo ñëw bokk, te xam nañ ne parrainage moo fa am. Gis nga Pierre, nit mbir boo ko bañee, li Ablaye Wade doon wax, mbir boo ko bañee bu ci ànd. Ablaye Wade 2019 dafa ne bu leen dem élection, loolu la ñu wax, mais ñoom ñu dem. Waaye léegi yow ci parrainage yooyu nga dem 2019, nga ne léegi 2022 doo ci dem. Loolu mooy lan? May naa la jabar waaye doo ko doo ko doo doo fanaan ak moom. Mais non, principe day am. Man tey principe bi ma quitté loo Yewwi Askan bi, principe boobu boo ma doon yóbbu biir palais du ma ànd ak Macky Sall ci principe boobu. Su ma doon wax kaay nekk sama premier ministre, may noot Sénégalais yi, kenn du wax, dama naan Macky jëlal sa réew, jëlal sa nguur.
Kon da ngay constance sa démarche, parrainage am na, bokkoo woon 2019, donc doo bokkaat 2022.
Non, man non. Non.
Loolu mooy logique.
Non, loolu logique. Xam nga logique mooy lan? Mooy opposition bi moo waroon boycotter élection yi. Bu maanaam bu ñu dindiwul parrainage bi, ñu teg condition, bu ñu ko dindiwul du ñu bokk. Mais bu ñu nangoo bokk, ma bokk. Mais kenn du ma nax ñaari yoon. Bi paase dañ ma nax, mais bi yoon kenn du ma nax. Bu ñu bokkul rek, bu ñu bokkul, dama leen woo ñu bañ a bokk ci élection législative bi pour parrainage bi ñu dindi ko, ndax filtre boobu dëkk yëpp am na parrainage, mais bii dafa xaw a diis ba pare respecté wul yenn normes yi. Man ci li ma gëm, respecté wul yenn normes. Xam nga day kii Pierre, parrainage mënoon nañu wax ne dem leen jël ñi nga xam ne mos nañ nekk conseil municipaux wala maire wala député, boo ci amee 10 wala 30, bu ñu parrainé sa coalition nga nekk candidat. Parce que un élu, yenn saa yi un élu 500 personnes woteel nañ ko. Donc mais boo ne ay 34 000 personnes, te fichier bi, fichier électoral bi, Tey bu Sénégal yëpp wala 14 régions yëpp, ku ne bu ñu bëggoon am région bu ne bu ñu amoon cinq candidats, kon du ñu mën a am ci, du ñu mën a am ay parrain. Kon ils sont éliminés d'office. Man, je suis contre le parrainage, mais je suis contre aussi que opposition bi buñ ne bëgguñu parrainage ba pare dem élection nelawal ñeneen ñi. Maanaam ñun ñu bañ parrainage, yéen ngeen ne bañ nañ, après teg ñu foofu ndànk dem déposer sa dossier.
Te doo boycotté non plus.
Non, du ma boycotté parce que maa ngi waxtaan ak yenn leader yoo xam ne opposition bi nga xam ne ñoom dañuy xalaat bëgguñu xale yi dee ci mbedd mi. Parce que man, Pierre, sama problème mooy loolu. Man homme de culture la. Man, même si mes propos sont violents, la finalité c'est la paix.
D'accord, xam nga ko.
Ah.
D'accord nga ko.
D'accord.
D'accord nga ni sa propos dafa violent.
Oui, non, déggoo ma ne même si mes propos sont violents, la finalité c'est la paix. Parce que la culture c'est comme ça, c'est-à-dire mbir mi da nga koy wax fi nga ko war a waxee, da nga ko war a wax ni nga ko war a ak forme bi nga ko war a waxee ba nit ñi déggu la. Mais nag jàmm laa ciy dox, parce que man dama bëgg Sénégalais di yeewu ci jàmm, di lekk, di naan, nekk, mais bëgguma ñuy dee ci mbedd mi.
Waaw, mais sur un plateau de télé quand même, il y a des expressions à éviter, parce que boo nee c'est un syndicat de criminels et de violeurs, voilà, yooyu je pense wax yooyu mën na ñàkk.
Waaw, mais quand je Non, quand je parle de syndicat de criminels et de violeurs, c'est parce que simplement que démarche bi ñu bëgg a jël une coalition transformée, dañ ko transformé en un syndicat.
Nañ d'accord si loolu rek. pour ñu mën a
Pierre, loolu waruñu ko, c'est la vérité, dañ koy wax.
Mais mosoon nga retirer phrase boobu, parce que voilà, ay xale yi ñuy déglu te waruñu wax yenn yi ñu koy wax. Nañ d'accord si loolu rek.
Waaw, d'accord, je le retire.
Waaw, voilà.
Je le retire, Pierre.
Jërëjëf.
Jërëjëf Pierre.
Abdoulaye. Abdoulaye Mamadou.
Et puis may louer sa yar ak sa teggin, parce que gis naa ne nit ku pacifique nga, te man aussi je suis pacifique, ah Pierre, parce que seulement dama bëgg rek nañuy jël ko, nañu contextualiser la démocratie. Démocratie du xeex, du rey xale yi, démocratie du jaay doole. Parce que man loolu laay reproché Macky Sall, xeex ak jaay doole bëgguma ko. Donc mënoo nekk nag fenn foo xam ne tamit noonu la ñuy def nit ñi. Loolu lu muy indi ëllëg.
Rapport de force aussi si politique la bokk.
Non, loolu Pierre, loolu du rapport de force. Rapport de force bi ngay wax, c'est day respecter règle démocratique. Rapport de force, gis nga Pierre, man xam nga lan laay wax chaque jour, damay ñee dafa am ministre bu ñu amoon, Mamadou Seck xaw ma, bu newoon ministre de l'économie et des finances, ñu accuser ko détournement comme ni ñu accuser Khalifa Sall. Mais lan la def? Dafa démissionné. Tey Ousmane Sonko, début bi waru woon xaar sax ñu dindi kiiraayam. Xam nga lu mu waroon def? Dafa waroon démissionné, wañ a bokk benn élection, ne justice leeral leen ma. Xam nga loolu lu muy def? Day may doole justice bi. Justice dañuy xam ne kii daf leen jox cër.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Waaw.
Abdoulaye Mamadou Guissé, secrétaire général national bu parti bi di Fulla ak Fayda, nga nekk itam membre coalition Yewwi Askan Wi, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Maa ngi lay gërëm di la sant, Pierre.
Bien, mbokk yi, fii la ñuy yem ak yéen ci invité de la mi-journée. Ñu ngi leen di gërëm ci li ngeen ñu doon suivre, di leen jox.